WhatsApp. Xaaral ma téye microphone bi, nga takk sa benn seen. Damay rap si microphone bi, su ma neexee damay teen. Neel tekki rek, teen rek dig ma seen, ndax man la dem sa bis sama jam rek man kenn. Damay rap si microphone bi, nga takk sa benn montur prip, man ma tuur la benn contour. Neel tekki rek, man maa fi seen tontur. Damay rap si microphone bi, mais du kii du Bamba. Damay rap si microphone bi, damay gas sama kamba. Neel tekki rek, xoolal fis may Bamba. Damay am ay xoolal fis ni nga war na sëñ Bamba. Damay rap si microphone bi, yee di waa VIP. Ah fis, xoolal fis, yéen man dama fi kii. Neel tekki rek, ndax fii maa fii fii. Damay rap si microphone bi, nga war a sa dégradé. Xoolal fis, ah dama nga war a raser. Xoolal leen ma gaay yi, nga man dama danger. Neel tekki rek, ndax fii maa fi déranger. Damay rap si microphone bi fis, kenn du ma déranger. Damay rap si microphone bi pour ne gis benn baaful. Damay rap si microphone bi, yaa nga rof sama kaabul. Neel tekki rek, mais yow lii du taabul. Damay rap si microphone bi, sol lan sama ensemble. Damay rap si microphone bi, nga teelal benn kóol. Damay téye microphone bi, xoolal fis, man dama ndóol. Neel tekki rek fis, maa moom sama xool. Damay rap si microphone bi, xoolal fis, kenn du ma sóor. Ah dem sa bis la waay ji ah def li may def, xam naa samay noon jàng naa yow naa xam naa kuy borom amul sikki sàkk doon iwan si jàkka yow sax bu seet def juróomi rakk no pag rabu yow pag ta def li may def ñëw tudd baalu bu ñu Yàlla baalu si benn barka ñun ñëppay dellu si géeju bàkkaar. Dama laa wane am saalaka daay man seen bi mu ne bu ñëwee nga day jaay man ay doon keer ak Balla Gaye sama yoon dafa leen rob bul ma jaay dala tey def leen def sif lii kenn sama xel moo raw day damay fukk day seen raket Moustapha Abakare naa wisi naa terroriste on tara mera bu ko tumba dégg set sa fi mu nañu wane ne góor waay c'est ça m ça m ça tout respect ndeysaan da nga tiit bay lii sam sama jamono dafa laa laaj ma zikte su flow dafa dee maay corrigé no formation xamagoo kat dafa ko kat maa fokk du zoole gars yi ni nga xaaral ma teg impro doyalaguma gis lan phénomène musique. Damay rap si microphone bi, ngeen jóge ba Reptyle Music. Gars yi damay rap mais maa leen dàq physique. Damay rap si microphone bi, xoolal fis damay gën a easy di rap si microphone bi, nga yor lan benn lamp. Man dama yàgg a toog, xool ma man dañ ma dàmp. Neel tekki rek, ndax fii man maa ko samp, ndax dama yàgg a toog di xamp sama mburu kamp di teg rap di ko def. Xoolal mais leenu kap yow loo mun rap mun rap yow doo ma dab. Dama bëgg rek nga ne tekk balaa may yëngal sa kap. Eh booy bi dafa saf, jël ko teg si bëri kaf. Boo weddee li may wax laa yëngal si naa saf saf. Damay téye rap bi di ko def,